Sékou Diouf, Doudou Sané. Waaw, Sékou Diouf Soumlok, Doudou Sané ndeysaan. Doudou Sané. Doudou Sané. Ndeysaan. Xar fay xar bu xam. Quelle ambiance! Kori xar bu xam xar yaram a tàng na. Kori Doudou Sané. Kori Maodo Faye, le gosse magique de Gandiaye, Maodo. Waaw, l'entrée folklorique de Maodo Faye, le gosse magique de Gandiaye ak Kalom. Ndeysaan, jëlal ma doom de Bass. Waaw. Koni Maodo.
Waaw. Ndeysaan Maodo ngoog.
Da ɓisiid meen o enveloppe.
Aca, première demi-finale baa ngi noonu, poids léger.
Den yaasam me kene xatna.
L'homme actif Jaxaaw, Ousse Diarekh.
Monsieur le maire de la commune de Ngayokhème a luliid meen une délégation.
L'homme actif, Ousse Diarekh.
A yoon fa Ousmane Diouf, a yoon fa Modou.
Ndeysaan.
A yoon fa Jojo Sène.
Ousse daa bëgg a waaxu boy bi, waaye loolu ndax dina sotti?
Man aussi to sant an.
Loo ci def nay leer de, c'est un technicien.
Le maire de la commune ne a felangaan fi'kiran, mais sans pour autant tarder, i ngidim aussi a inspecteur Adama Diouf no commune Patar. I nga'a ke ta jala no culture, i nga'a ke ta fi'a no njom.
Ousse am na ngemb.
Monsieur Adama Diouf a luliid Na andoona yee Omar Diouf a Ndiourbel ten diriger un.
Ousse jàpp na ñaari loxo ci ngemb.
I ngidma den to sant a den a paax.
Ke l'homme actif door na ko tànk.
Kon Mbayang.
Koni ndeysaan, nee naa la Ousse looy def lay leer ci combat boobu noonu.
I mbaage lay lakas.
Bërekat nga am, ndaanaan nga am, technicien. Ousse Diarekh, l'homme actif, deuxième demi-finale baa ngi noonu. Boy Diouf Niakhar, Ousse Niakhar ak Yàlla Ngane Bambey.
Donc joka njal Adama, joka njal monsieur le maire de la commune de Ngayokhème, joka njal avec me andoona yee ten ref Alkali Mba Faye.
Ousse jël na tànk ba.
Aussi andoona yee i ndaawa.
Ousse
Yaasam o yaal oxe a ɓaat maaga ka xupuna.
Ousse Diarekh, l'homme actif, l'homme actif, Ousse Diarekh, l'homme actif daf ko bëgg a dagg.
Kam layoogu fadiidiro ta refe monsieur le maire de la commune de Ngayokhème.
Ousse wër na ko ndombo.
A luliid meen une délégation fa yoon na fa Ousmane Diouf a Mba Faye, a yoon fa Jojo Sène, a yoon fa Modou.
Ousse Diarekh, l'homme actif.
Enveloppe a fekk ne Mba Faye aussi a ɓisiidongo enveloppe, a soutenir idongo no jom ne. I ngidim itam a Omar Diouf fana andoona yee a Ndiourbel ta inooru.
Koni Ousse takk na ko, boy ba dóor na ko tànk. Dugg nañ ca nit ña. L'homme actif, l'homme actif génn na ca. L'homme actif génn na ca. Deuxième demi-finale, Boy Diouf Niakhar, Yàlla Ngane Bambey. Koni Gousse, waaw waaw, Gousse en finale. Ndeysaan, Gousse Niakhar daan na Yàlla Ngane Bambey. Ndeysaan, Gousse, Boy Diouf Niakhar en finale.
Donc i ndeganga o nan ne ten aussi i ngidmin a paax waaw layoogu to Mbaye fadiid.
Merci beaucoup. Département fe Sénégal gépp a dana roku mu o refma a ɓis ma o ɓayum a damit.
Te deuxième demi-finale baa ngi noonu. L'homme actif Jaxaaw.
Kon Adama Diouf in I cooxano micro le rek, merci.
Ousse Diarekh.
Merci beaucoup Mamadou, merci Mbaye. Ka i lay ye i njangke o ñuxur, ka i ngarka rek ɓoxot tedanga fe andoona yee ten Mbaye a reeru fo in, a ref kolere in, a ref un partenaire aussi, parce que no ke inspecteur a fi'a dans le département, a fi'an dans la commune, a fi'an dans l'arrondissement. Mbaye ka fog no we na vulgariser an. Mais au-delà de la vulgarisation fe ta fi'a, Mbaye ka ref un frère, i mboga faap so njom ne garka xaye a fokata in. Mbaye, inspecteur a laya waagan tena daan ka mene xaye, ndaa xaye ka ref jour ouvrable.
Ousse fàq na ko, jeex na.
Ousse saq na ko. Quatre appuis am na. Waaw waaw, koni Ousse Diarekh, Ousse Diarekh en finale.
Adama refe Adama commune Patar soom, Adama département fe yo, Adama arrondissement fe yo. Kene te ref cosaan ta gimin a.
Ordinateur Yàlla Sinig. Modou Faye Ordinateur Yàlla Sinig ndeysaan. Le vainqueur de Diaw 2. Koni Ordinateur. Le vainqueur de Diaw 2. Modou Faye Ordinateur à Kalom. Ndeysaan Modou Faye Ordinateur. Waaw waaw, Papa Ngane Sosokh, Modou Faye Ordinateur. Modou Faye Ordinateur Yàlla Sinig. Maodo. Koni Modou Ordinateur, le vainqueur de Diaw 2. C'est l'ambiance ici à Kalom. Waaw waaw, Modou Faye Ordinateur ndeysaan Yàlla Sinig.
Mboudaye Ngoundiane Tugal ne Bawol. Pape Ngane Sosokh, Babacar Tine ca ginnaaw. Mboudaye Ngoundiane génn na Tugal ne Bawol. Pape Ngane Sosokh, Babacar Tine. Combat sok, combat jini. Babacar Tine, Pape Ngane Sosokh. Koni Jini Sara. Pape Ngane Sosokh, Jini Sara daan na Babacar Tine. Koni Sosokh. Aca waaw waaw. Sël bu Ndaw, Pape Maron Saaku. Mboudaye Ngoundiane Tugal ne Bawol. Pape Maron, Sël bu Ndaw. Sël wër na ko ndombo. Sël bu Ndaw, Pape Maron. Penalty lamb la, daf koy dugalem déet? Waaw waaw, jeex na. Sël bu Ndaw daan na Pape Maron Saaku xam-xam. Waaw waaw, Sël bu Ndaw daan na Pape Maron. Aca combat Djidjack Djilass, Mboudaye ne Ngoundiane. Djidjack Djilass, Mboudaye ne Ngoundiane. Modou Jam Terry, Carrière Bawol. Aca Modou Jam Terry, Carrière Bawol. Jam Terry daan na Carrière. Koni Jam Terry. Modou Jam Terry daan na Carrière Bawol. Aca Djidjack Djilass, Mboudaye Ngoundiane. Avertissement pour Djidjack Djilass. Tolloo nañ avertissement, ku ne am na benn avertissement. Waaw, boobu dernier quart de finale la, Djidjack Djilass, Mboudaye ne Ngoundiane. Pape Ngane Sosokh, Sël bu Ndaw ca ginnaaw.
Aca, Mboudaye am na deux avertissement, Djidjack am benn. Waaw, temps ba jeex na. Ndeysaan, victoire de Djidjack Djilass. Djidjack Djilass génn na Mboudaye na Ngoundiane. Waaw waaw. Arbitre sifflé waat na demi-finale ba, ndeysaan. Ginnaaw bu ñu demee pause ñëwaat, diggante Papa Ngane Sokh, Djily Sara ak Sël bu Ndaw. Sël bu Ndaw, Papa Ngane. Papa Ngane jël na tànk Sël bu Ndaw. Sël koy door tànk. Sël bu Ndaw, Sokh. Sël bu Ndaw. Sël bu Ndaw daan na Papa Ngane Sokh. Waaw, Sël bu Ndaw daan na Papa Ngane Sokh. Ndeysaan. Kali Sël bu Ndaw daan na Papa Ngane Sokh jël bu rëy. Aca, Djidjack Djilass, Modou Jam Terry. Ndeysaan, Modou Jam Terry am na ñaari avertissement. Deuxième demi-finale lambu Kalom, Djidjack Djilass, Modou Jam Terry. Ndeysaan, Modou am na ñaari avertissement. Waaw waaw. Modou Jam Terry, Djidjack Djilass. Modou koy génne. Ndeysaan. Modou koy xëcc ci nit ñi. Waaw waaw. Djidjack, Modou Jam Terry. Waaw waaw. Victoire de Djidjack Djilass sur Modou Jam Terry. Aca, final poids léger baa ngi noonu. Lambu Mbaye Kalom fii ci Kalom Niakhar. Waaw, 6 février 2026. Ousse Diarekh, Boy Diouf Niakhar, Gousse. Waaw, Arbitre jox na leen avertissement ñoom ñaar. Ousse Niakhar alias Boy Diouf, Ousse Diarekh. Ndeysaan, Ndongo Ndiaye xarañ, maa ngi lay bëgg di la ziar. Paul Dieng, bëgg naa la bu baax a baax di la ziar. Ndeysaan, ñooñu waa Diarekh lañu. Boy Diouf Niakhar, Ousse Diarekh. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngay contact. Ousse Niakhar, Ousse Diarekh. Ousse Diarekh, Ousse. Waaw, Ousse wër na ko ndombo, Ousse daan na ko. Ousse Diarekh jël na poids léger ya. Ousse Diarekh jël na poids léger ci kaw Ousse, ndeysaan. Waaw, Ousse d'accordul de. Aca, final poids lourd fii ci Kalom Niakhar, lambu Mbaye Kalom, 6 février 2026. Final poids lourd ba gaaw na, daw nañ daje. Djidjack Djilass, Sël bu Ndaw. Ndeysaan, ñaari ngemb yu xonq lañu yor. Waaw, Djidjack am na ngemb, Sël am na ngemb. Fan la ñuy mujj? Djidjack koy braqué. Djidjack Djilass, Sël bu Ndaw. Djidjack Djilass, Sël bu Ndaw. Ndeysaan, Djidjack moo ngi koy zongale. Sël ngi wër ngemb fu mu jàpp. Ndeysaan, Djidjack dafa ko waaxu njëkk a jàpp. Djidjack ñaari loxoom yëpp jàpp nañu, Sël benn ba jàpp. Ndeysaan, di bëgg di ziar waa Kalom, waa Niakhar, waa Fatick. Ndeysaan, sunu doyen moo fi woote woon, Mbaye Kalom. Jagal leen mise am solo, mise bu toll ci 1 500 000. Poids lourd 1 million, poids léger 500 000. Poids léger ba Ousse Diarekh moo ko jël ci kaw Boy Diouf Niakhar Ousse. Poids lourd baag noonu, Djidjack Djilass, Sël bu Ndaw. Ndeysaan, l'enfant chéri de Xaban, borom Kër Njoogu, borom Thiès, ak Djidjack Djilass, borom Djilass, ndeysaan. Waaw, ñaari mbër yaa nga ca. Djidjack Djilass, Sël bu Ndaw. Djidjack caxabal. Ndeysaan, ñaari njool lañu, ay géant lañu. Djidjack, Sël bu Ndaw. Djidjack sa wet ga. Sël bu Ndaw tijjil nga ko wet gi, mbaa loolu wóor na? Djidjack njool la, am na fu mu lay yegg sa wet gi. Du neex a lijjanti de, moo ngi koy tegal 16. Djidjack war na ko ndombo. Djidjack Djilass. Djidjack war na ko ndombo, penalty lamb. Daf koy dugalam déet? Djidjack koy béy. Djidjack Djilass jël na lambu ja. Djidjack Djilass jël na lambu ja ci kaw Sël bu Ndaw.
General TV don't give me that, give me goal na camera man. General TV don't give me that, give me goal na camera man.